Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi alxurri almayamin. Ayuha alixwatu alkiram, nusallimu aleykum wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa natasharraf alyawma billiqaai maakum fi hada almakan almaymun liftitaaxi faaliyaati jaamia sayfiya li nusxatiha 18. Wa nad'u llaha subhanahu wa taala an yuwaffiqana xatta nabta'aha bitawfiqi wa naxtimuha bi tawfiqi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi al mufattish docteur Serigne Sam Bousso mi nga xamante ne ni moom lañu war a àndal tey ci jataay bi, muy ubbi teg jaamia sayfiya bu daairatu ansaaru diin al islaami yi di taxawal ak mu jot. Mu mel ni 2 at ci ginnaaw dañ ko génne woon ci barab bi, Yàlla dogalaat ci kàttanam ak man-manam ñu delloo si waat ko fii. Di ko ñaanit mu may ñu nañ ko daan defee, di ko def ci suba ak ci ngoon, bu déwénee incha Allah ñu di ko defe noonu. Kon dañuy yëgal mbooloo mi rek ni ubbi nañu jaamia sayfiya bi, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci 18e édition bi dollent ci xam-xam ak ay njariñ yoo xamante ne ni ñu ngi koy taataane ci borom xam-xam yi nga xamante ne ni ñoom lañu fas yéene ànd ak ñoom ci édition bi. Di ñaan sunu borom ñoom ñépp Yàlla ubbi seen dënn ba li jaamia bi laaj ci ñoom ñu defe ko ñoom niñ ko bëggee te kawe seen jot. Ñuy ñaan tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, tëj ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon dañuy woo rek ki nga xamante ni mooy mudirul jaamia, Ustaz Ibrahima Gueye, mu joxe xitaab bi nga xamante ne ni moom mooy xitaab daayiratu Ansaaru Diin préparé ci jaamia sayfiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk julli, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu islaam boobu, di jiital ci nuyu Cheikh Mamour Mbacke Mourtada muy président Institut Cheikh Bamba, ak rakkam ji Cheikh Salih Mbacke muy directeur général ci mboolem institut Al Azhar yi nekk ci Sénégal, ak ci turu Serigne Abdourahmane Lo mi recteur bi faculté science des sciences bii nga xam ne ci lañ nekk, waaye di nuyu président daayira bi di Cheikh Mbacke Kane, waaye di nuyu sunu sëriñ docteur ma fàtte sëriñ Samb Sa Abdourahmane, waaye di nuyu mboolem membre daayira Ansar Din, di nuyu sunu xarit yi, étudiants yi, élèves yi góor yi, jigéen yi, di nuyu gan ñu tedd ñi. Mbokk yi, dana ma bég lool, dana ma teral ma wuutu samay mbokki membre daayira Ansar Din, indi leen cant gu matale ak ñaanal ñépp am tawfiix ci teew gi ngeen teew ak ànd gi ngeen ànd ak ñun ci activité yi nga xam ne mooy am ci université bii nga xam ne mooy fukkeelu yoon ak juróom-ñett ci atum 2022. Mbokk yi tedd yi, université bii ñuy def day jokkale loo xam ne at mu nekk la doon ci wàllu culture ak ya ci aju, waaye ngir mu poussé ñu yóbbu ñu ci ngir mu jàmmarlu ak li nga xam ne moom la nit ñi yittewoo ak jëmmal message wala bataaxal bi nga xam ne Jaamia Sayfiya dana koy joxe, mu mel ni benn jotaay boo xam ne jotaayu xam-xam la, wàllu culture, lu ëpp 15 at daayira Ansar Din di ko taxawe ngir jouer ab rolam ci génne Meññent moo xam ne ci wàllu xam-xam la mu ràññeeku ngir jëriñ étudiants yi ak jàngalekat yi ak élèves yi, waaye soññit ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu xam-xam, waaye jëmmalit ak yokkute gu sax ci mboolem secteur yi nga xam ne ñoo ànd ak xam-xam ak culture, mën a dëppale suñuy jëf ak li nga xam ne moom la société Sénégal bëgg ak liggéeyal waa réew mi. Mbokk yi, ñi ngi réyal lool seen effort yi ngeen def ak jàppale gi ngeen di jàppale gu sax ci activités yi nga xam ne wàllu culturel la ak i conférence ak i leçon yoo xam ne daana am ci suba gi, ngir lan booba ñu daan ko def ay cours yoo xam ne dadaa nekk ci niveau université boo xam ne te booba université amagut, ñu daan tafaaul ngir lii am. Ñu doon def ay cours ci suba gi mu tàmbali daan tàmbali 8 heures ba 1 heure. Waaye ren ñaari mbir xaw a tax cours yi amut, muy xataayu jamono ak cours yi ñu daa def ci niveau universitaire te université bi am léegi, ñu ne kon la taxoon cours yi jóg am na lu ko wuutu, kon nañ ko tegandi ba déwén ñu xool weneen doxin wu ñuy doxee ci cours yi ak weneen soppin. Ñu ne kon nañ indi conférence yi kese ak table ronde yi, waaye toxal ay liggéey yoo xam ne ci wàllu xam-xam ngir mën cee jëriñ àddina bépp, rawatina waa réew mi, rawatina gox bi di Touba, ngir jaamia bi université nekk bi nekk boo loo xam ne jëf la joo xam ne jëf yu ñuy fent ci wàllu culture, ngir daayira bi di ko def di ko taxawee ngir lan mu yóbbu ko objectif boo xam ne day bàyyil xel yi nga xam ne dañuy dund ci xam-xam ak wàllu culture, ñu am benn turaas boo xam ne day des ci ñoom ngir ñu mën a garder seen huwiya, waaye mën a garder seen ndonol xam-xam wala ndam ndonol doomu aadama gi ñu nekk doomu aadama. Waaye organiser gi ñuy organiser jaamia sayfiya bi ci at mii fii ci keppaaru Université Cheikh Ahmadou Bamba bii, waaye ci keppaaru Al Azhar gi nga xam ne mooy ndey Azhar yi daal Alimul Xabir Ndaam, ci suufu kilifteefu sëñ Mamour Mbacke Mourtada ak rakkam bi Cheikh Salih, ngi sëñ Mamour mi nga xam ne ab yitteem yépp du dañ di jëmale luy njariñ nit ki ci wàllu xam-xam ak wàllu culture ak wàllu yar, waaye xiram ci tasaare lépp loo xam ne day jëriñ doomu aadama. Kon daayira bi lim ko defee fii mooy day mel ni day feeñal lumière bi nga xam ne moo jokkale woon daayira bi jokkale gu dëgër ci muassasatul Azhar nga xam ne ñi ngi nekk ñëpp ci lañ soqe ko, waaye jokkale gum leen jokkale ak al mujahidul akbar Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moo taxawaloon Azhar ci jamono yu jafe yu yàgg, waaye moo taxawaloon daayira Ansaaru Diin ci jamono yàgg 1993. Kon loolu day wane ne taxawal gi ñu amal gi ñu ko amal fii mooy benn mbooloo la boo xam ne ci biir muassasa bi lañ soqe ko, waaye dañoo bokk ci kenoy jaamia Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye daayira bi di dox ci diiru biñ ko sosee ba léegi 93 ba léegi, ak bi mu tàmbalee def jaamia sayfiya 2005 ba léegi, ngir amal ay activités yoo xam ne day jëm ci wàllu social, waaye day jëm ci loo xam ne ak mbaax lay indi wala ci wàllu culture, dëppale ko objectif yi nga xam ne moom la tegoon ngir lan, ngir dooleel programme jàng ak jàngale ak wàllu social ci Azhar rawatina, waaye rawatina ci biir réew mépp. Ànd ceeg nag mboolem plan yi ñu teg ngir lan gën a coordonné ànd ak mboolem centre universitaire yi nga xam ne moo aju Jaami'a Cheikh Ahmadou Bamba ak rajo bi nga xam ne mooy UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, lu ñuy def ànd ceeg ñoom ñu di ko jokkale directement, ak waajal ay procès yoo xam ne ngir lan liggéeyal ci élèves yi, liggéeyal ci étudiants yi, liggéeyal ci jàngalekat, liggéeyal ci parents d'élèves yi, ngir amal ak yokkute gu matale fépp, waaye rafet gën a baaxal niveau bi nga xam ne ci wàllu jàng ak wàllu formation dana indil njariñ réew mépp. Kon mbokk yi tedd yi, mooy édition bi nga xam ne mooy 18e édition ci université bi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci jamono joo xam ne ci wàllu politique am na ay tëralin yu yéeme yu ci nekk, waaye ci wàllu social, ci wàllu culture, ci wàllu pas-pas, yooyu yëpp ñuy amal jaamia bi, université bi, ngir lan? Ngir loolu moo ñu pousse ñu tànn ay thèmes yoo xam ne dana mën a régler problème yooyu aju ci wàllu politique wala ci wàllu social wala ci wàllu culture wala ci wàllu pas-pas.
Nga xam ne day indi ay solution yu ñuy proposé ngir lan yuy jóge ci thème yi nga xam ne mi ngi tàmbali tey nii alxames le 4 août, war a jeex àllarba mercredi le 17 août. Ndax bu ñu tëbee ñaari fan yi nga xam ne mooy Taasuwa ak Ashura, moo ñuy jox limu 10 fan. Kon ci programme bi nga xam ne moom lañ tëral, mu jóge ci commission yi nga xam ne mooy wàllu ñi wàllu organisation, wàllu communication, wàllu culture ak direction bi nga xam ne moo tënk, moo lënkale université bi. Kon ci tëj, maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li ñuy def muy jaamese bi mooy kenn ku nekk njort lu rafet la nga ci amoon, sunu Borom defal la ko ca, ngir lan mu nekk loo xam ne day liggéeyal société bi, waaye day jëmmal bëgg-bëgg bi nga xam ne amoon nañ ko ci tasaare lislaam, tasaare njàngalem lislaam, waaye indi yokkute, indi texe ci peuple Sénégal wala ci àddina bépp. Kon ñu ngi ñaan subhaanahu wa taala mu dimbale ñu ba ñu mën a yenu responsabilité boobu, waaye mën nañu àggale ca fañ ko mébétee. Innahu samiu mujib. Qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.